Mais daal Yàlla dafa def ne depuis ma la gisee ba léegi sama xel day nekk ci yow. Maanaam ci gàttal dama am cofeel ci yow. Tey nag ma ne balaa may tëdd foog ma ñëw fi pour wax la ko, pour mën a soulager wu tuuti. Loolu daal moo nekkoon samay tànk si gàttal.
Dëgg la. Ah, kontaan naa ci ñëw bi nga ñëw ci sama biir kër gi toog wax ak man, ndax nit moom nit kese la mën a doon, mënul romb leneen lu dul nit, ndax dañoo yor xol di yëg, yor suñu ay xel tamit di xalaat. Xol moo nekk loo xamante ni ñun moomuñu ko. Paren saa yi mu bëgg loo xamante ni yow am yow borom xol bi sax yow doo ko bëgg, waaye nag mënuñ ci dara. Waaye nag dafa fekk ni man mii di wax ak yow nii dama am jëkkër. Waaw, dama am jëkkër, damay sëy. Dama am jëkkër, damay sama jëkkër fi nekkul. Waaw, loolu.
Ah, mais maa ngi koy jégalu de, maa ngi koy tuub wér.
Non, ñàkk xam la rek. Ñàkk xam rek la. Ñàkk xam rek la, mais amul benn problème. Jéggal Amul benn problème.
Vraiment désolé.
C'est que sëñ bee fi nekkul rek moo tax.
Ah, loolu noonu la mën a demee. En tout cas daaj nga ma ko de.
Ah non, de daaj ma la dara de. Daaj ma la dara.
Maa ngi mel ni ku ñu xëpp ndox.
Mbaadu sa yaakaar dafa tas. Waaw, ça va bien. Sant Yàlla. Maa ngi nii rek.
Sinon?
Ça va bien, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Man Marie laa tudd. Marie Ndaw.
Marie.
Marie Ndaw.
Ah, Marie Ndaw.
Waaw, Marie Ndaw.
Ah, ok. Boobu ba léegi dama la gis koñ bi ngay romb ko, mais Aw ma occasion pour wax ak yow.
Dëgg la. Dëgg la kay, dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la, dama fi ñëw nag bees, bi ma fi tuxsee yàggul.
Ah, ok.
Kër gi de am fleur yi, foofu laa dëkk.
Ban kër nag?
Bële ci kanam bi am fleur yi.
Ah, bële.
Waaw.
Ah, ok.
Waaw, man maa waroon ñëw, xam naa nuyoo see genre affaire Voilà.
Waaw, mais loolu moom mooy yoon moom.
Temps bi moo ko mayul woon moo tax.
Dëgg la, mais xam nga boo dëkkee si koñ rek.
Dëgg la.
Nga gis chaque jour nit di romb, xamoo fu mu dëkk.
Dëgg la.
Aussi tamit Nga laaj ko.
nga laaj ko. Loolu moom am na moom, ndax man maa waroon a ñëw sax nag nuyoo.
Dëgg la.
Waaye xëy na temps bee ñu ko mayul ak liggéey bi. Looloo tax erreur bi moom man maa ko def, mais amul problème, xam naa dinaa fi ñëw incha Allah.
Xam naa dinaa jàpp jour pour ñëw fa.
D'accord, amul benn problème.
Amul problème.
Amul benn problème, non, amul benn problème.
Ok, amul problème.
Amul benn problème.
Naa jàpp jour ñëw fa.
Yow tur bi naka la?
Isma.
Isma.
Waaw, Isma Ndiaye.
Isma Ndiaye. D'accord Isma. Merci beaucoup.
Waaw, ok, merci.
Allez, bonne journée.
Jaajëf.
Waaw, mais saa waay, saa waay, ba yaa ngi absenté génn, mu demee nii?
Fii dara, dara, dara xewul booy, dara.
Non, bu ma tegal loolu de, yow muso, yow da nga muso ñëw ba mel ni yow waay ba nu mu demee nii ngeen tegal ma lala lu xew.
Am benn booy bu dëkk fii nii. Booy bi daal si koñ bi laa ko gis, mais depuis moo ko gisee ba léegi daal mënul génn sama xel bi.
Teg na.
Far keroog ma dem fa, dem seeti ko, dem waxtaan ak moom. Donc à ma grande surprise, ndekete xale bi dafa am jëkkër quoi.
Jëkkër? Non, foo bàyyi booy bi, bàyyi mu tëmb, bàyyi mu tëmb. Jëkkër ba nga waxee dégg ngeen jëkkër. Non, foo baaxul util feneen.
Foofu naa fa demaat de.
Dégg ma.
Est-ce que xam nga loolu? Dama fay demaat foofu.
Fall, yaa ngi dégg li nga wax, ay demaat koo xam ne am na jëkkër, ah déggoo li ma la wax.
Booy bi jabar moodu moodu la. Ah, yow yaa ma gën a xam.
Non, man moom déggoo ma la loolu quoi. Bul fàtte yow après di nga am njaboot, yaa ma gënoon noo, di nga am famille Fall. Te li ngay teg noonu mooy loolu de. Boobi daal li ma la digal mooy nga bàyyi mu tëmb nga wëri leneen, gentleman nga wala boog.
Sa affaire oustaz yooyu teel ma ko. Yi nga wax noonu man gëm ma yooyu.
Baax na, baax na.
Tegal sa ataaya bi, man daa am fu may dem.
Marème, gëj naa laa gis.
Naa ngi fi sax Aïcha.
Ah, yow bàyyi nga ñu de.
Wax loolu yow it liggéey bi rek.
Waaw, loolu de Wax nga dëgg.
xam nga ñàkk temps rek. Ne ko si ñàkk temps.
Man de boo yéexoon tuuti sax doo ma fekk.
Déedéet kay.
Dama am tudd fii ci koñ bi.
Ah bon?
Te xam nga rek dëkkandoo moom ndeysaan mooy mbokk.
Waaw, macha Allah.
Waaye naa fa yegg rek te ñëw. Waaye comme ñëw nga nag moom damay bàyyi lépp te waxtaan ak yow ndax yaa ma gënal fa ma jëm.
Wallaay wallaay, da nga baax yow Fall Ndiaga, borom baax nga.
Dëgg la.
Ma ne ko ci borom baax nga. Man juste sax dama am pause rek, ma ne naa fi def crochet xool sama bébé nu mu toogee. Xam nga gëj naa fa depuis mariage ba na gën a si.
Dafa yàgg, dafa yàgg.
Te boo gisee tax ma gëj fi, xel a dal. Gis nga bu xel dalutoo bés seen nga gis ma fi. Ndax nag génn golo gudd na waaye lu ca dal borom yëg ko.
Billaay.
Te Anta mii dafa sax sama xol bi ba mel ni maa ko sukk jur. Ndax yaayam dafa teel a dëddu. Ma def ko doom joo xamante ne yemale ma ko kenn. Kii sama doomi bopp la. Macha Allah, bu ma ko tegee sa loxo nga toog ay weer gisoo ma, xam ne sama xel a dal.
Dëgg la.
Ma di la ci sant, di la ci gërëm. Te xam ne buñ nattoon ay saw ci bu yu bari yu ci kër gi sax yaa ko ëppale. Ndax yaa ko jiitu ci kër gi. Te Anta gumba la rek. Ki toog mooy dalal kii dugg.
Dëgg la.
Te macha Allah ni nga ko dalalee lépp parfait. Maa ngi toog fële nag, waaye xol bi, xel bi, xalaat bi yëpp a ngi fii.
Dëgg la, dëgg la.
Bu defee ne yëguma dara. Ak maa yëg lépp. Waaye nag sant naa la ci, gërëm naa la ci, macha Allah.
Billaay waroo maa sant sax, ndax Anta moom dama koo gis rek bëggal ko sama bopp. Dama koo def ni doom ji ma jur. Xale bu baax la, ku am yëg ci nit, ku respecté doomu aadama, surtout man mi mu fekk si.
Waa Jibi, tey demoo Caaroy?
Ah yaa, man tey dew ma.
Ah.
Ah, man kat dox bi laay xalaat yaa. Tey moom dama ne naa toog rek garaaw.
Kon yow sooy dem Caaroy da ngay dox?
Ah, nu ñuy def? Yoruma benn paas te tataay yi doo si duggee soo dogul ticket ñu jàpp la fay loolu ay 2000 te man mooy loolu. Caaroy soriwul yaay booy tax. Ñun de garaawul yow góor la. Tey moom dama ne naa noppalu rek, amul problème. Naa xam naa soo moom dinaa dem.
Incha Allah. Yaay. Waaw Mati.
Mati.
Jibi.
Dégg nga.
Mati. Yaay.
Mati.
Mati, lii lan la?
Ah, xanaa xewul Yàlla.
Mati. Xéewalu Yàlla. Mati, foo jëlee lii?
Yaa, lii de damaa génn ci buntu boutique bi rek, dox deux pas yem si muy 30 000. Laajte naa nag foofu yëpp ñu ne waddaluñ xaalis. Dem naa ci borom boutique bi, ma ne ko su amee koy laajte xaalis, for naa xaalis mu ñëw suñu kër.
Mati, laajte nga xaalis bii kan mooy borom?
Laajte naa ko kay.
Ah yaa, da kaa for rek, da kaa for rek xaalis la.
Wax nga borom bitig bi ku koy laajte na ñëw fii?
Waaw, wax naa ko ko, ma ne ko suñu kër bu fa ñëwee rek dina ko fekk sama yaay mu jox ko.
Baax na.
Léegi ko rek amul problème.
Waa léegi yow Jibi, na la Jibi jox bu yoree bu dee 1000 francs sax nga dem kii ci dara.
Ah yaa, yow tamit xam nga ne sama poos yi dara dara nekk si dara. Ah yaa tamit xam nga loolu sax. Ah déedéet, xaalis bi leb si 1000 francs nga jox ko.
Yow foofu la sa xalaat toll.
Ah.
Xaalis boo xamul kuy boroom mu for indi, xamoo fu boroom di jóge ñëw laajte ko. Xam nga lan laa leen di dolliwaat, ngeen dégg ko bu baax. Mar naan duma tax a naan petit mukk ci àdduna, ndax bis bu robinet tijjee rek gàcce am.
Te ñaanuma Yàlla mukk di sëgg. Lu ma ñàkk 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 du ma tax a ñànki. Loolu moom dolliwaat leen ko ci seen bopp bu baax a baax a baax. Soo jógee jëlal lii nga dem dugal ko ci sama suuf yére. Heure bu borom ñëwee bu ko laajtee ñu génne ko jox ko. Téyel.
Yow tenkaa denc rek, denc ko rek, bu ko laajtee dinaa ko wax mu ñëw si yow nga jox ko ko. Dencal rek.
Su ma jógee naa ko denc.
Anta man duma wujjam. Anta yaayam laa. Ndax dama koo def comme doom ju ma jur. Anta bi mu duggee ci kër gi ba léegi togguma, fóotuma, paasewuma, defuma dara. Naam su ma ko téye woon neen nga yëg ko ndax mag, ndax nopp nag moom ak borom.
Wallaay wallaay.
Waaye wallaay doo ci am lu metti. Te Anta maa ko jiitu ci kër gi, waaye maa ngi moom ñoo fi yem. Benn lañu ci kër gi. Man Alaaji ku ma téye rek ma, ku ma indil ma téye ko ndax dama koo bëgg. Dama leen a boole ñoom ñëpp nag uuf leen. Anta may ndeyam, bul xalaat dara. Dangaa sawar rek di ma remercier. Mais yéen tamit def ngeen ci moom yar bu baax. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci nag. Mënoon nga fii ñëwee neen naan ay danga may remercier. Wala nga may remercier yow tamit nag. Anta sama doom la de.
Yow dama kontaan si yow parce que maturité bi nga jaay, grandeur bi nga jaay moo ma neex si yow.
Ah, dina am solo.
Da nga mature, da nga téye Anta avec diplomatie, avec maturité nga ko téye. Vraiment ma kontaan si trop. Sama xel dafa gën a dal ba ma fi ñëwaatee. Man dénku ma Anta Alaaji de, naam moo ko takk mais yow laa ko dénk.
Bilaay dama ko nangu ci ay loxoom sax, dama ko foqati.
Déet waay.
Yow sax nangu naa ko ci yow. Pour Anta mi, Anta ñàkk nga ko, Anta sama Anta la. Bàyyi leen maa ngi moom rek te ñuy ñaanal. Ñaanal leen ñu rek te bàyyi maa ngi moom. Ñu dund nag ba di ko fi làngal ngénte taw. Lii laa koy ñaanal moom fi njaboot bu barkeel. Man daal lii laa koy ñaanal ba mu am ci turandoo nag.
Waaw, bu yoon jeexul waaw.
Waaw, loolu daal lay ñaan.
Incha Allah di nga ko si am.
Bee tey soo gisee may ni la fii, dama laa bëggoon wax parce que damaa gis ne maa ngi yow bañ dalee ànd ba tey musuma dégg sax ngay fo sax bu fowee waxu mariage. Moo tax ma la doon laaj ndax dafa bokk say projet man ak yow wala lan la, lan moo xew.
Mon cœur, dégg naa li nga wax bu baax a baax, mais yow umpale woon ne que instant bi ma situation elle est instable. Dugg naa fu ne pour am job, xam nga ne dafa dëgër ba tey, ndax yow lu yenn ci man fanaan ci yow dara umpale ci. Bon, su ma sañoon nag, dëgg la yàgg nañu, toll nañ ci sëy, su ma sañoon nag nga may ma tuuti temps ba affaire yi stable tuuti, xam nga ñu doog a waxu sëy.
Ah, li nga wax tamit dëgg la, mais bee tamit mën nga cee dugg tamit Yàlla tijjil la wërsëg. Yàlla waxul kenn dara te yow xam nga ne man jàppewu ma la xaalis. Su fekkee xaalis ak xaalis rek kon mën naa dem ci leneen, mais dama laa bëgg te Yàlla tax. Te yow leer na la ne 100 francs sax su ma ko indiloon dinaa la sëyal te Yàlla tax. Moo tax nag su ma sañoon ñu def farata rek, parce que su yàggee day mel ni kon dañuy caaxaan.
Bon, mon cœur, dégg naa la. Chaque règle a une exception, bébé. Te du question dama lay takk rek affaire yi ubbeeku. Mun naa la takk, xam nga affaire yi gën a dëgër, te su boobaa damay sonal sama bopp, sonal la. Te man vraiment bëgg naa su ma la takkee mettre dans de bonnes conditions, doo na ma dara, loo joxoñ ma dagg. Mais man ñaanuma Yàlla takk la yow nit di ma la yoral, jamais au plus grand jamais, sama ngor mayu ma loolu. Comprendre nga? Bon, soo gisee tam sa copine yi di sëy, je te comprends parfaitement parce que sëy rek ay nekk sa bopp, xam nga. Mais may mu tuuti daal, yow xam nga on se know, xamante nañu maag yow, voilà. Te yow xam nga sama situation, des fois sax yaay tibb di ma jox, du dëgg?
Dañoo far ñoo.
Voilà, donc may ma tuuti, may ma loolu tuuti rek, bu fekkee mën nga ma ko may. Xam nga soo ma bañal dara, kenn xamul wërsëg fu muy jógee. Ah, su boobaa ñu neexal ko, du dëgg?
Ah, tem loolu nga wax baax na.
Voilà.
Waaye tam li ma la wax bàyyi ci xel.
T'inquiète même pas, tu es mon bébé, mais mun nga ma may loolu.
Waaw, jeex na, ñoo far.
Merci, je suis content.
Sama nen ne.
Maman, dama naal de.
Yaa raw bébé.
Wala moo tax doo fi ñëw di ma seet si?
Bébé, yow tam sama xel moo dal. Sama xel moo dal de.
Yow dama lay namm, dama bëgg nga ñëw di ma seet si.
Billaay yaa ngi def jonga ma nag ah. Billaay xam nga yow nekk dofoo. Yow Taxoon nga xaaju ne yaay paa bi, papa paa bi ñu bañ. Yow xam nga li nga doon def de, ah.
Gis nga.
Gis naa loolu.
Paa bi dafa boo de.
Waaw, gis naa loolu moom.
Te dafa baax. Maman Aïcha aussi baax yaay.
Macha Allah.
Bëgg ma, amul benn problème. Lu mu gis jënd pour man. Lu ma def ci kër gi neex na ko. Duñ ma wax déet, duñ ma wax dara. Comme doom laa mel ci kër gi. Mooy toog ba si yàgg ma ne awa ñii moom, est-ce que jàppee ñu ma doom ci kër gi, est-ce que jabar lañ ma fi jàppee? Ndax niñ may def comme seen doom.
Bébé, yow da nga yaru, lu baax rek ngay am. Macha Allah, na nga nekkee woon ak man si kër ga, ma kontaan si yow, gërëm la, doon la ñaanal bis bu mel nii. Gis nga salal bii, Yàlla na tooy xeeb ak ay rongañ te muy doon rongañ ñu bànneex kese. Wallaay yow bala ngaa xam ni ma mel ci man, yow ni nga mel ci man, ba Yàlla may la fi bisu jàmm bu keroogee di nga xam ne ñàkkoo benn yoon ndey. Yow maay sa ndey, maay sa baay. Bébé, man dama la bëgg ndax danga baax.
Wax di ma bàyyi xam ñàkkoo benn yoon ndey, man yaay sama yaay.
Yaa dëgg.
Musuma ñàkk.
Maay sa yaay.
Waaw, ma sa ñàkk yaay.
Damaa xam ne mënoon naa nekk sa jabaru papa rek nga teg ma tendance, ah, jël sa bët bi sax teg ko ci solde bi ma yor. Lijjanti woo ko, lijjanti woo ne maa ngi xëy, lijjanti woo ne maa ngi bàcc. Yow damay joteeg sa papa sax bébé nga ne ci, ah, xam nga ne loolu ak jamono bii ak dans ce bas monde fii, loolu xewatu fi de.
Parce que yow laa xam. Yow laa xam.
Laa bëgg rek nag, oh man lu tax man rek nga neex ma, ah bébé.
Ba ma nekkee xale ba léegi yow laa gis.
Waa gis nga, yaa ngi def jong ma nag, macha Allah.
Kontaan nga.
Kontaan naa si yow.
Waaye maman sañ nga de.
Gis nga bëgg rek, bëgg nga bëgg nag yow it.
Nii nga la.
Boo nee maman mu ngi fi ñëw tey, te sagaleewu ma la lii, xam nga yow tamit du neex.
Xam nga damaa bëgg àdduna nii laa bëgg soo ñëw di ma seesi sañ sa ba rafet.
Nii laa la koy defal lii.
Ñoo xam ne sama maman diplomate la.
Eh, déggal lii.
Waaw.
Man loo bëgg loolu laa lay defal. Yow yaay sama bébé.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, naa def?
Waaw, maa ngi fi rek soxna si.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, naka waa kër Ça va bien.
Ça va? Maa ngi jéggalu ci dérangement bi de.
Ah, amul solo.
Ça va, dama duggoon ci boutique bi sànq doon jënd crédit. Léegi ma duggee jënd crédit pare, ni may génne loolu di ubbi sama saak dugal weccet bi, ndeke sama 30 000 wadd na foofu. Bàyyi ma ci xel nag, ma demee sama kër ba egg pour yóbbu natt bi, ci la sama xel na yar ne sama pochette ci buntu boutique bi laa ko tijjee. Léegi nag ma defee demi tour taxaw foofu di laaj jàll bi, ci la ma jàll bi ne am na ku for fii 30 000, mais kër gi la dëkk. Ma doon laaj ndax déggoo ko fi for fii daal.
Dëgg la. 30 000 nga réer la.
Waa, 30 000 laa réer.
30 000 yi nu mu mel?
Ñetti billet 10 000 la. Ñaari billet yu bees ak benn billet bu màgget.
Mati, xaalis boobu ma dencoon ci sama suufu njegenaay boobu indi ko. Xaaral mu ñëw. Waaw de, kon nii la xanaa.
Waa, nii la.
Ñaari bees ak benn bu Waaw, kon yow yaay borom.
benn bu màgget, waaw. Jërëjëf soxna si.
Waa kay, ñoo ko bokk.
Xeetal nga ma de, wul woon yow tey jii.
Ah, ñoo ko bokk.
Làmbaay ñaaw.
Moom joxal borom rek.
Jërëjëf. Noo tudd, tur bi?
Jatu laa tudd.
Jatu, man Xadi laa tudd.
Waaw, yow koy sama turandoo nga.
Jërëjëf waay.
Waa kay, Incha Allah, bu soobee Yàlla.
xam naa naa fi dellu si incha Allah.
Waa kay, jërëjëf.
Nekk si jàmm waay.
Amin, amin, amin.
Merci beaucoup.
Waaw, moom day yóbbu lépp.
Ah, du yóbbu lépp, xaalisam la, moo ko moom de.
Ah, xanaa nit kay bu ñu foree sa xaalis nga ñëw manqué wul dara, même bu dee 1000 francs sax mu génn ko may la ko.
Ah, Mati moom xaalisam, bu ko neexee may, su ko neexee yóbbu. Yëfu jàmbur boroom jël si na ko, nañ ko jox mu dem. Suñu jaan wàcc na. Du dëgg, jeex na.
Non! Non! Non!
Rek mu ci jaaxal, mu ci jaaxal.
Ci kër gi daaw, ci kër gi daaw. Yow bu yëgee ni yaa rey baayam, yaa rey baayam, yow looy def? Loo koy wax? Loo koy wax? Yëg ne maa rey baayam.
Yaa yow yaa rey sam pap, yaa rey sam pap.
Li tax nga ñëw dëxuñu ci àll bi def ko makkaan, xam naa ne du nen. Lan moo xew?
Frère, dara xewul, dara xewul.
Gaynde, maa la yar ci àll bi, xam naa la bu baax.
Frère, S'il te plaît, dara xewul, dara xewul, baal mu sedd, dara xewul.
dund nañ lu bëri. Baax na. Sa vie privée la, mais suñu dil bi ñaata booy nga am?
Maire bi mu ngi si.
Boy.
Pour l'instant 18 personnes la amagum.
Maire bi xam naa ne mi ngi ci, mais maire bi dafa yeex te yow lii xam nga ni problème de temps la, te temps bi duñu xaar.
Je sais, frère.
Bi ma lay jël boobu xam naa ni yow mën nga dil bi du xaar.
Frère, dil bi day mat sax, nañ ko may peu de temps rek. Dina ko matal.
En tout cas Le temps presse, temps bi duñu xaar.
Moo ci jaaxal, moo ci jaaxal. Sa doom ju góor ci kër gi daaw, ci kër gi daaw. Yow bu yëgee ni yaa rey baayam, yaa rey baayam, yow looy def? Loo koy wax? Loo koy wax? Yëg ne maa rey baayam.
Yaa yow yaa rey sam pap, yaa rey sam pap. Yaa yow yaa rey sam pap, yaa rey sam pap.